Juróom-benni policiers yoo xam si yóbbu nañ leen ci kaso. Collectif bi nga xam si nag ñoo juddu foofee ne dinañ topp mbir mi ba mu leer nañ. Nee nañ am na yeneen ñetti policiers yoo xam si laale nañ ca mbir ma, ñoom itam la ñuy sàkku ñu daal leen di teg loxo. Nee nañ itam ci fan yi nu dëgmal dinañ ñaxtu ba ñëpp dégg leen. Salamata Ousmane Diallo.
Am naa si confirmation bu leer ndax dem naa foofu.
Yow gis nga leen?
Man gis naa leen moom ci biir dik foofu.
Iba Diop mag la ci ki nga xam ne mooy ndem si yàlla Mouhamed Diop Taya, moom it muy wax ni dalal nañu xelam ni juróom benn policier yu commissariat bu Pikine daan nañ leen mandat de dépôt, waaye li ko jaaxal rek mooy ñett ña ca des lu tax ñoom arrêté wuñu leen.
Ñoom neuf lañ woon te six lañ ci jot a def mandat dépôt. Léegi nag sàqwaat ci yoon pour que mu defaat liggéeyam si ñooñu nga xam ne des nañ, ñu xam ñooñu lan moo tax ñu mën leen war a mën a bàyyi foofu.
Mais ñooñu ñi des pare que Modou Ginaar moo leen déchargé, ndax Modou Ginaar moo ne ñooñu bokkuñu si, moo tax ñu bàyyi leen ñu dem.
Non, Modou buy déchargé kenn la, kenn rek la déchargé.
Am nañu tuuti mbégte naam ginnaaw ba ñu tegee loxo juróom benn policier yi, waaye ñoom ñi ñuy xam leen nag seen xeex bi, ndax la ñu fas yéene def mooy daal di amal ak doxu ñaxtu, te loolee bii la yoon duñ ci sax xaar autorité préfet bi.
Te li ñu ko xam ne moom la ñu fas yéene woon mooy jóge stade Alassane Djigo dem ca fa nga xam ni fa la mbir mi xewee woon, ñu prosterné wu la mémoire de Seydina Mohamed Diop, mais ñu tere ñu. Waaye nag du tere ba tey xale yaa ngi mobilisé wu. Su yoon amee daal jàmm am, su fekkee nag jaalewuñ ko ci yoon, ah duñu abdiqué de. Marche moom il faut ñu def ko, ala kulli haal il faut ñu def ko, waaw, ba xale yi di nekk seen dënn di ñu génne ko.
Njabootu Diop di xam ne ni kii di Modou Diagne, ñu gën koo xam ci Modou Ginaar, nekk xarit ci ki nga xam ne moom moo di Mohamed Taya, ñoom ñaar ñooñu la ñu jàppandoo woon yóbbu ca technopole ba fa nga xam ni foofee lañ leen doon xoqatalee. Moom Modou Ginaar moomee yoon daal dina koy bàyyi, waaye fi mu ne nii am na ay jafe-jafe ci wàllu wér-gi-yaram ba tax faaw rek ñu daal di koy amal ay suivi psychologique.
Am nañu tamit beneen mbégte te ñu ko doon réclamer, mooy bàyyi gi ñu bàyyi tey Modou Ginaar nekk ak xaritam benn bakkan, ñu téye ko di ko dóor ci sa kanam, di la dóor yow ba nga xam ne yéen a ngi ci biir oto bi, mënatu leen a waxante sax ci seen biir. Loolu ku mu daal xam nga ne am na lu muy def ci sa xel, ba tax na soxla nañu tamit ñu suivre ko psychologiquement pour mu mën a dellu si ci xelam.
Salamatu Ousmane Diallo, Pikine, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Salamata Ousmane Diallo. Douanier Sénégal yi kon jàppee ca Balla Bey, cité Balla Bey ga nekkee ca Thiès, lu toll ci 315 million ci xaalis CFA ci xaalis bu baaxul. Am na itam juróom-benni doomu aadama yoo xam si kon laale nañ ca mbir ma, daal di nañ leen di tekk loxo. Ngeen di woy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 4 simili.
Ak RFM, kumpa tàggoo nak yéen.
Tey ji Bargny coow daal di fay juddu woon. Askan wa nag ñoo fekk fa préfet ba ak maire ba doon xumto ngir daal di nag xaatim lu fa taxaw ab cimenterie. Ñu daal di ne mbir moomee du ca dal ci nu ko waxe woon, ndax ne nag mbir la moo xam si saytu wuñ ko, xool na nga xam si moom la ci askan wa di am ne ay lorule ngir soog a daal di ko fay taxawal. Abdou Diouf Diagne.
Pëccëxoo gi daal di door ginnaaw nag bi nga xam ne préfet bi daal di nay àddu ak meeru Bargny. Askan wi si leen jóg nag daal di jawal ci présidium ba ngir daal di xam ne nag ne ànduñu si tey, ànduñu si ëllëg, ñu daal di amal nag ab cimenterie fii nga xam ne nag moom mooy Bargny. Fatou Samba bokk ci réseau des associations pour la préservation de l'environnement et la nature.
Dañ ko assisté woon si lu mel ni centrale à charbon de Bargny. Dañu ne wax woon nañu waa communauté Bargny, ne woon nañu préfet bëgguñu ko tey, bëgguñu ko ëllëg. Mais moom si ay conclusion dana malgré le refus des Bargnois, la centrale yi ñu ko installé, te c'est ce qu'ils ont fait. Léegi itam baa Bargny bu ñu d'accord woon si tey audience publique gu tey, lu mu yàgg yàgg di nga dégg ne cimenterie bi installé nañu ko. Audience publique bi fu mën a nekk rek, xale yi duñu ko tas parce que dootuñu toog ñuy bafouer seen droit.
Ki jiite bokk moomel bi xam le ne mook askan wi ñoo bokk gis-gis. Moom mi la nag muy xam le ne Bargny am na yeneen yitte lu dul lii. Jibril Faye.
Ñun li nga xamante ne moom la ñuy xaar état bi jàppale ñu si mooy avancement géej gi nga xamante ne lii mu lar ci ay kër ay doomu aadama kenn xamul mu toll, te jusqu'à présent gisuñu benn taxawaay bu ci état bi taxaw. Industrie yi nga xamante ne ñoo fi nekk tam aussi di polluer li nga xamante ne mooy atmosphère bi tam, gisuñu tam aussi benn taxawaay boo xamante ne état bi aussi taxaw na ci. Li nga xamante ne mooy assainissement bi tam aussi gis nañ si ay jafe-jafe yoo xamante ne tey gisuñu si benn taxawaayu état.
Usines yu bëri yi nga xam ne ñoo samp fii ci Bargny nag dañoo dem nag ba xañ askan wi suuf suñu dëkkee. Omar Mbeng bokk ci intercollectif.
C'est-à-dire que tey par exemple boo jëlee Bargny ci li ñu dëkk, daanaka 1100 la ñu mën a xayma ci suuf si nga xamante tabax nañ fa ay kër. Mais booy xool tey usines yooyu jël nañu 9000 ci ay hectares si suuf. Loolu tey boo ko xoolee méngale ratio bi, da ngay gis ne Bargny kon daanaka usines yi tënk.
Askanu Bargny nag di sàkku ci gouvernement bu yees bi ñu daal di gëstuwaat toogaayu usine ciment ak industrie yi nga xam ne ñoo nekk Bargny. Ñu ne nag buñ ci jógut, dundum ci Bargny dina doon lu jafe lool la. RFM Bargny, Abdou Diouf Diagne.
Jaajëf Abdou Diouf Diagne. ICS ba nekkee ca Mboro moom, ñi nga xam si ñoo fay liggéeye di journalier, ñoom nag ñoo nekk ci naqar ba tax grève ba amul àpp lañ daal di door ni ki tey jii ci altine ji, ndax ne lañ leen di fay néew na, 10,000 jàpp 12,000, te itam nag seenu ko nekkin baaxul, daanaka dañuy am ay jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram. Cheikh Anta Diop.
Ñàkk ak payoor gu baax, ñu wàññi seen heure liggéey, loolee le journalier yi nekk ci fii ci ICS doon yuux ba tax tey jii de la ñu am benn ay bés banque seen yoxo dugg ñu ci biir usine bi liggéey. Nee nañ li ñu leen teg de moo leen metti lool. Pape Amadou Gueye moo yor seen kàddu.
Def fi ay at, plus de 7 ans, 10 ans, 15 ans, ñu nekk même statut. Ñu xëy en un jour ñu ne li ñu amoon sax dañ koy wàññi faf.
Seen heure de travail dañ koy wàññi.
Dañ ko bëgg a wàññi, bëgg a wàññi salaire. Su fekkoon usine bi dafa nekk faillite, à la rigueur, mais usine bi ay chiffre d'affaires am, je parle sous le contrôle de l'État, mun nañ ko contrôler, ay chiffre d'affaires am dafa gën a yokk, gën a yéeg. Ñun ñu koy liggéey, à chaque instant ñu ni dañuy wàcce, wàññi suñ salaire, ñu ni duñ ko nangu. Loolu moo war ñu banque suñuy loxo ba keroog ñun ñu am gain de cause. Ministre bi nga xam ne moom moo yor wàllu urgence la, te gëm naa ni premier sortem en tant que ministre ICS lay nekk, te ñu ngi koy xaar bu baax a baax.
Lu jëm nag ci wàllu jafe-jafe yi, nee nañu journal yi nekk ci ICS, liggéey yi ci ëpp nag ñoom ñoo koy def, ndaxte ñu ngi ci zone acide, ci soufre bi, phosphate bi, ba ci production, te nee nañu dañ leen a doyadil, du benn avantage bu ñu am ci usine bi.
Ñun ñu fi nekk di même def même liggéey comme ñoom, di permuter ak ñoom, ñu nekk relève fixe, nekk des gens yoo xam ne ay permanent lañ, dañuy defar planning, defal ñu lépp loo xam ne agent da koy am. Ñoom seen affaire di yokk, ñun suñu affaire di wàññeeku. Ñu ni loolu mënta nekk. Soo liggéey ba xëy feebar, sa njaboot ñoo lay jàpp yennu la faj la, mais amul benn prise en charge. Beneen mooy fan yi nga liggéey ba feebar fii nii duñu la ko fay.
Nee nañ grève bi duñu ci dellu ginnaaw, ne dañ koy wëyal.
Grève bi dañ koy wéyal. Woo nañu pour ñu waxtaan, mais Yàlla dogal na déggoowuñ.
Waxtaan wu njëkk nag mujj ñoo juboo. Journal yi nee nañ dinañ delluwaat toogaat waxtaan ak ñoom ngir ñu mën a saafara mbir mi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jaajëf Cheikh Anta Diop. Animateur socio éducatif yi ñoom di laaj li nu warloo ko ñoom, ndax ne 3 weer ngi nii jotuñu ci. Ñoom ñi nga xam si itam bëgg nañu gën a ñoŋal seenu ko nekkin ci seenu liggéey, bokk ci ministère bi ñu dénk wàllu ndaw ñi, nga xam ni seeni mbir dañ koy amale ci CDEPS yi ngir nag ñaax askan wi ci wàllu planification sociale, waaye itam xeex lu jëm ci wàllu toxum cigarette. Oumar Diaw moom mooy seen moo yore seen kàddu, ñu teewlu ko ci micro El Hadji Ndiogou Diène.
Ñun animateur socio éducatif du Sénégal ñoo ngi sàkku ñu fay ñu suñu xaalis nu mu gën a gaawee, ndax fi mu toll ñu ngi le 8 avril 2024, alors que depuis mois de janvier ba léegi ñoo ngi liggéey, di xëy heure, di wàcc heure, di participer ci activités yi ak lépp loo xam ni sant nañ ñu ko. Lu tax ñu bañ ñoo fay suñu xaalis alors que amul benn rupture boo xam ni lu jëm ci contrat bi la wala lu jëm ci liggéey? Beneen bi li ñu bëgg mooy sàkku ñu yokk njàppandal liggéey animateurs yi yépp, ndax mënuñoo concevoir nga dem ci benn service boo xam ne 20 wala 30 animateurs ñoo fa ne, ñu dajale leen ci benn bureau, benn ordinateur moo fay ne, ñoom ñëpp amul benn équipement boo xam ne dina permettre mu mun a yombalal seen liggéey. Li ñu bëgg mooy liggéey bu dëgër te wóor lu jëm ci animateurs yi, ndax animateurs yi ñoom ñooy les sociologues, les animateurs ñoom ñooy dem ci wàllu njàng bi di wax, ñoom ñooy dem ci wàllu santé bi di wax, ñoom ñooy orienter jeunes yi, di leen cadrer, di dem même les plus vulnérables. Kon ñooñu dama jàpp ni war nañ leen a gën a jox reconnaissance, war nañ leen a gën a delloo njukkal. Beneen appel bi ñuy lancé mooy ministre bi nga xam ni mooy génn bala moo joxe lenge yi, ngelawaay ñoo ngi koy ñaan mu fay ñu suñu xaalis, ndax animateurs yi am na ay père de famille, am na ay mère de famille, am na ay responsable yoo xam ne tey li nekk ci seen ginnaaw bëri na lool. Kon ñu ngi sàkku ñoom bala ñoo joxe lenge yi ñu fay ñu suñu xaalis nu mu gën a gaawee.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dina jiite conseil des ministres bu njëkk niki suba kon ci talaata ji bu 10 heures jotee, gannaaw bi ñu taxawalee gouvernement bu yees boo xam si kon Ousmane Sonko mooy ilimaan yi jëwrin yi. Weccante ci wàllu ministère yooyee sax, gannaaw bi ñu ko amalee tey jii ca primature, ñi nga xam si nag moo di jëwriñ ji yore wàllu kaaraangeek réew mi, ministre de l'Intérieur di général Jean Baptiste Tine, daal dinay jot lenge yi ci Mouhamadou Makhtar Cissé. Gërëm na ko ci élection yu mucc ayib yi nga xam si nag daal dina koy amal, wax itam ne dina def kemtulaay kàttanam ba matale liñ koy doyee. Umax Mbow.
Am na benn weer sënkam ñu fal Mouhamadou Makhtar Cissé mu nekk jëwriñ biiru réew mi. Mu nekk nag loo xamante ni moom ministre sortant bi mu ngi koy fàttaliku bu baax a baax ak neex deret.
En parcourant le couloir, j'étais en train de repérer la place où figurera ma photo, voilà.
Ci bile kontante nag la Mouhamadou Makhtar Cissé ne mu ngi jaajëfal bu baax a baax njiitu réew ba woon di Macky Sall, félicité it ki ñu fal bees di Bassirou Diomaye Faye. Mu daal di itam delloo njukkal généraux armée yi ñëwoon teewe bile ndaje ak it presse bi mu jàpp ne def na couverture bu mucc ayib ci élection présidentielle bi ñu génn. Mu nekk nag ab élection bu amul benn coow. Bu ñu sukkandikoo ci ministre sortant bi nag, dafa fekk système bi dafa baax lool.
Malgré les scénarios les plus pessimistes envisagés,
Donte sax ñu bëri ragaloon nañu ay xësul am, waaye wane nañ ni askan wi daal moo ci am ndam, te ndamu démocratie la, ndax Sénégal kon wane na li mu mënee ak bilan bu baax, amuloon benn contestation.
et c'est la nation qui s'en sort regaillarde. Il s'agit indiscutablement d'une victoire de la démocratie sénégalaise solidement renforcée dans ses fondements avec un bilan impressionnant, zéro contestation. Cette victoire dont nous pouvons tous être fiers et qui confirme bien que le processus tel que structuré dans son organisation, sa mise en œuvre concrète est un processus réellement éprouvé.
Moo tax it dañ ci war a am fierté, xam ni tamit processus bi ni ñu koy defee baax na te système bi am na crédibilité, donte sax ba tey am na lu ñu war a joyanti. Tamit système bi ngir mu wéy di baax, faaw ñu taf tànneef bu baax ci ñi koy jiite.
Disons-le, le système est crédible, même s'il reste perfectible comme toute œuvre humaine. Système qui, faut-il le rappeler, ne peut rester valable que par le bon choix des hommes qui l'animent.
Ci bu mu jëlee kàddu nag, jëwriñ bu ñu dénk biiru réew mi ak sécurité publique bi, général Jean Baptiste Tine, ne xàll na yoonam ba pare. Combat bu njëkk mooy jubowaat askan bu Sénégal ak takk der yi. Ci gàttal, Jean Baptiste Tine ne am na chantier bu rëy bu koy xaar.
Aujourd'hui, le contexte des périls et des menaces endogènes comme exogènes.
Tey jii menaces yi daanaka fànn yëpp la ñuy jógee.
De plus en plus, la sécurité de l'État, la sécurité d'État entre en conflit, entre en compétition avec la sécurité humaine, entre en compétition avec la sécurité humaine.
Gis nañ ni li nga xam ni moo di sécurité état bi léeg-léeg day waroog li nga xam ni moo di sécurité nit ñi. Lu des nag moo di fexe booy jéem a méngale waaye itam boole ñaari yëpp.
Il s'agit sans exclusive de concilier les deux.
Jëwriñ bu ñu dénk biir réew ba woon di Mouhamadou Makhtar Cissé nag, dañ ko daal di tàcc bu baax a baax te it décoré ko, te ay ñooñam ñi mu doon liggéeyal def li nu mel.
Jaajëf Oumar Mbow. Ci gouvernement bu président Diomaye Faye bi nag, liñ ciy nemmeeku moo di ne gulet ab CEMGA daal di nekk ministre bi ñu dénk wàllu forces armées. Ministère de l'intérieur moom amoon na fi. Loolee lépp nag ak li koy càmbar ci la Mohamed Diop di taxaw.
Général d'armée aérienne Biram Diop ci bopp ministère des forces armées, général de corps d'armée Jean-Baptiste Tine ca ministère de l'intérieur. Gouvernement Diomaye 1 saf-sap ay militaire. Mu mel ni politiciens yi dañ leen di soxla lool bu fekkee dañuy samp ay gouvernement. Colonel Seyni Cissé Diop nekkoon ci armée te mu retraité.
Les dirigeants civils connaissent l'expertise et le niveau des cadres militaires. Ensuite, deuxième point li ñu bëgg a xam naa dañu bëgg un peu d'impartialité.
Ministère de l'intérieur tàmm nañ ko. Général Lamine Cissé, Pathé Seck ak Mamadou Niang ñoom daanaka ñoo ubbi yoon bi. Risque bi rek moom mooy mu am conflit de compétence diggante ministère de l'intérieur ak ñum seqal liggéey bi.
Mooy ku nekk ci ñooñu ñoome nga xool say texte d'abord, parce que on est dans un état républicain la ñu nekk, nag ku nekk xam fi mu teg. Général Jean Baptiste moom nekkoon na haut commandant de la gendarmerie nationale. Haut commandant général day travailler ci domaine police administrative, donc c'est à lui de savoir lan la mën a toog à son niveau ba xam ne.
Bu bi ñu tabb yees.
Mu ngoog nga xamee ni monde des sports bi jamono ji ci li ñu taxawandi moo di xamante bu war ak moom, donte fësoon na fële ca Kaolack gannaaw ba mu doonee inspectrice de la jeunesse et des sports. Moom mi leen nag nga xamee ni ki àjjuma ji moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko daal di dénk li nga xamee ni moom moo jëm ci wàllum tàggat yaram, jeunesse ak culture ci yooyee ministère. Football bi nag rawatina local di xaar ay coppite yu yees pekk ci li nga xamee ni moom moo di championnat beek yu ni mel, muy secteur boo xamante ne ni ay ndaw yu bëri daanaka ñu ngi cay daal di yëngu, te lu ñuy xaar ni rek moo di jàppandal gu mucc ayib. Li ko waral moo di daanaka seeni moyen demeewul noonu. Acteurs yi nag lu ñuy laaj jamono ji moo di autorités yi ñu gën a xoolaat li nga xamee ni moom moo di lool yi. Ñu ànd ceeg Youssouf Bodian.
Ci février 2023 bi muy dalal équipe nationale locale bi gagné CHAN bi, président Macky Sall daal di wax ni am na programme bu ñuy teg ngir jàppale football local bi. Si ginnaaw sa daanaka amul benn jéego buñ ci teg, suñu sukkandikoo ci président Ligue sénégalaise bu football professionnel di Djibril Wade.
Waxoon na ko, pratiquement bougé wul. Li ëpp ci football équipe nationale A bi lañ ko def avec les équipes nationales quand même. Là aussi, on en profite vraiment pour remercier le président Macky Sall, il a beaucoup investi. Mais aujourd'hui, il faut investir sur le football local. Yaakaar naa ne fi mu nekk nii dañu investir sur le football local, te yaakaar nañ ci le président Diomaye Faye que dina jublu ci loolu pour que ñun ñu mën a wutal xale yi loo xam ne moom la ñu mën def, surtout.
Xëyu ndaw yi ñu mën ci liggéey bu baax a baax a baax.
Nguur gu bees gi, li mu war a def mooy daal di jàppale bu baax président de club bi, di gis-gisu ki entraîné Linguère bu Saint-Louis di Abdou Majib Diop.
War nañu gestu président de club yi surtout. Man ñoom laay joyal parce que sonn nañu, sonn nañu, parce que ay jàmbaar lañu, parce que li ñuy jënd ci ay billets par at metti na lool. Te xool gis gaal yi mbëkk yi, xale yi di dem di dee, ñoom ñu ngi créer emploi ak lu mu néew néew, ñu ngi jox xale yi fin du mois lu ñu yóbbu seen kër dimbali. Donc war nañ leen taxaw te xam ni ñun tamit aussi si lañu bokk. Li ma si ñaaw rek mooy si campagne bi déggu moom ñoom ñëpp seen programme ñu wax si waxu sport, te ñun si lañ bokk aussi, parce que ñun loolu rek mooy suñu liggéey. Du Jojo daan na ko wax, football facteur de développement économique et social. Donc war nañ ci liggéey bu baax, dimbali surtout daal président yi ndax sonn nañu.
Des na kon ci njiit yu bees yi ñu def seen kéem kattan, su ko defee ñu jàppale football local bi nga xamante ni kon mu ngi def yoonam, donte sax am na ay jafe-jafe yu bëri.
Youssouf Bodian. Kon ci li nga xamee ni moom moo di football local bi, li ñuy xaarandi ci ministre des sports bu yees peq bi di Khady Diène Gaye, ci moom mi la ñuy daal di desandi sax, ndax ca Kaolack ba nga xamee ni foofee la daal di jóge wut li si Dakar doon ministre des sports, de la jeunesse et des cultures, lañ ko fa xamal nag moo di daanaka lii di sport scolaire, maanaam tàggat yaram ci wàllum école yi, yëngu woon na ci loolu. Ba tax na ki nga xam ne moom moo di Badara Ndiaye, président fédération des sports travaillistes, xamoon ko foofii ci Kaolack, jàpp na ni ni mu taxawee woon foofee ca Kaolack, bu ko taxawee fii ci Dakar, àndee kook yooyu le ministère, lépp dina sontu. Ñu teewlu ko moom Badara Ndiaye.